Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Mbégte la ñuy am saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yéen, yéen suñu téléspectateur. Comme ni ngeen ko xamee, votre émission Waxtaan ak bi yoon nag mu daal di fii dalal ab ndaanaan ki nga xamante ni dama ne Sénégal kenn dootu ko présenté, mais elle nous vient donc de Tambacounda. Li gën a neex nag mooy malgré la distance, elle a su à faire la différence juste pour ñëw ci Ndakaaru TV. Ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy musique, mais également wax li nga xamante ni mooy hip hop, waxtaan ci lépp lu soxal wàllum xam nga liy dundal xol ci ñenn ñi. Même nag du ma sax guddal jël, dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Ah, ci loon ne.
Maa ngi fi.
Nam naa la.
Maa la raw.
Kenza de son vrai nom.
Ah, on peut dire.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Nga jógee ba Tamba, ñëw dugg biir Dakar, ñëw ba Ndakaaru TV, noo dundee yoon bi yëpp?
Ah, métti na, méttiwul. Xam nga foo musul dem moom, pour nga egg fa, faw nga laajte ba
Faw nga laaj. Téléspectateurs yi ñu ngi may naaj Davida kan la dalal. Ma ne leen kii ma dalal tey, nee naa la tigresse la, ñii naan ko princesse Kenza. Mooy kan?
Ba Kenza, comme ni nga ko gisee rek, jeune artiste simple, cool, naturel, moo nekk nii toog ak yow.
Jàkkaarloog man, ñu war a waxtaane.
Jàkkaarloo yow.
Wax ñu war a waxtaane lu bari tey.
Lu bëri sax.
Kenza, lan moo ko inspiré ba mu dugg ci milieu bi, Kenza?
Inspiration bi kenn la rek. Te ñëpp xam nañ ko, muy Viviane.
Viviane moo la inspiré nga dugg ci.
Voilà. Moo ma inspiré ma dugg ci. Doon déglu ay musique am, macha Allah. Waaw, ma ne faw ma raw moom Viviane.
Faaw nga Faaw nga raw ko.
Bëgg naa ko, mais faw ma raw ko. Waaw.
Loolu defe naa ni amee certains spectateurs dégg ngeen ko. Kenza from Tambacounda, nekk koo xamante ne moom ci boppam dafa roy Viviane, dafa bëgg Viviane. Moo tax nag nee na sax daf ko far défier, ndaxte nee na faaw sax mu romb ko. Xaw ma nag ba xam dina ko mën a romb, ndax ku ne Viviane xam ni dafa mate fi mu nekk, mate li mu doon. Kon Kenza, lan moo la poussé ba nga inspiré ci kii nga xam te mooy di Viviane?
Bon, woyam yi, parce que soo xoolee, am na benn année mi ngi woy papam. Je crois bien papam la woy. Woyam boobu moom moo gën a touché, mooy ku décédé woon kii.
Waaw, mooy bu mu ànd ak Pacoti ndem si Yàlla si.
Waaw, voilà, woyam boobu moom moo gën a touché. Voilà, di woyantu ay woyam. Viviane moom, macha Allah, jël naa ci moom woyam yu bëri di ko woyantu nag.
Mbaadu mooy woyam boobu, man su ma sañoon.
Waaw, voilà.
Di nga toog fii.
Gunge ñu ci kanam yow papaay, man wet naay, bu doon dee dina tàggu, kon doo fi jóge yow papaay, man wet naay.
Masala, masala, gis ngeen ko noonu, elle a une super voix, maanaam voix bi comme suukar. Man mi ko jege instant bi maa ngi koy saf-safale ci biir fi ma neen yi. Kon nag mi ngi noonu, Kenza la ñu dalal fii ci émission Waxtaan ak.
Nga ne?
Yeah. Ah yeah, man la MC Davida. Tey nag ma am jàkkaarloo ak moom, xool ko lu muy nduru mooy tay fi ñi naan ko Kenza. Ma ne la may dem ba foofu te woo Hamza te xam ni moom mi rek.